Naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu café nga guux bala ngay naan ma xoolal li xew ci réew mi, askanu sunu gaal gi. Ah, man de dama yéemu, waaru, jommi lool. Sàcc ba sàcc jeex. Yëglekaay bi ne waa ji nit du ko dàq sàcc ci réew mi, te itam sàcc du ko gën a ñeme Yàlla ci réew mi. Yëglekaay bi ne waa ji day amul fenn fu muy sàcc fu dul ca néegu Yàlla ba. Les Échos yëglekaay ni ma banditisme la kay ca ñaari tali. Ubbil yéenekaay bi, ca jumaa ja la dugg laa la wax. Yëglekaay bi ne daal di yóbbu lu ëpp 20 kaamil sëtëtëtë, daal di caa yóbbu lu tolloog ñeenti ventilateur. Yëglekaay bi ne rideau yo bàyyi ko fa ak xaalis ba nga xam ne moo nekkoon ca kees ga nit ñi daan tàbbal seen àddiya. Yëglekaay bi ne sàcc ba sàcc la nga xam ne moo di basang yéen yi jullee ca jumaa ja, moom kay bàyyiwul dara ci askanu sunu gaal gi. Fii la bët yam bu ñii dee toj jàkk, ñii di sàcc jumaa. Fii la réew mi toll de. Tribune yëglekaay itam, kaay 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 ma wax la lu yéeme. Yëglekaay bi ni ma mbir mu ne mel de ma nga xewe ca Matam. Waa ji laa la wax sëy la def ak jabaram ji lu tolloog 4 at. Yëglekaay bi ne gisul benn bant, gisul doom, gisul ëmb, ëmb sax bu avorté. Yëglekaay bi ne waa ji jéem boppam ni ko tey nga am doom mbaa nga dee. Ubbil yéenekaay bi. Tey ji la waaye amul lu muy def lu dul daal di faat ki nga xamante ni moo di soxnaam si mu amal 4 at te amul doom. Moo ndax nekk ak nit ki te amul doom jar na lii? Yëglekaay bi ne fii la réew mi toll, bu ñii dee wut doom amuñu ko. Yëglekaay bi ne ña ca des di ko am di faat. Ubbil yéenekaay bi. Enquête ni ma xale bu jigéen bi day daa am jëkkër. Yëglekaay bi ne teggi fa ka nga xamante ni moom moo di jëkkëram, dem seeti geneen góor ba mu ëmbal ko. Yëglekaay bi ne xale bu jigéen ba naka la doom ja juddu rek mu daal di koo jël, ne da ko yeb ca la nga xamante ni moo di teen ba. Eh waay, gàccaa koy rey. Waay waay waay, bu mu tax mu rey xale bu ndaw bi nga xamante ni xamul dara, dara xamu ko ci mbir mi. Te jóg taxaw naa mbir mu ñu dal lii kenn daa xamul nees koy waxee, muy waa Ndakaaru Njaay Jal Jóob. Yëglekaay bi ne ma ñu dëkkee ca Medina, ca Sikaab, ndox yu salte yu bon ya fa nekk. Yëglekaay bi ne foos yay ball, weñ yay biiw sax yay mas-masi, ñoom ña yeewoo ca gox ba. Yëglekaay bi ne nee ñu sax ñimeetu ñoo taal ay cin ci seeni kër. Ubbil yéenekaay, bu nu bëggee lekk dañuy commandé dem jëndi lekk, seen xel mayu leen ñuy taali cin ci seeni kër ngir xet gu bon. Est-ce que li ma gis ca Grand Panal Quotidien yëglekaay bi ne baaxul ci borom kër yi, ndax jafe-jafe yi nga xamante ni moom moo nekk ci jëli gunoo jëli ceeb di ko dugal ci dëkk bi le. Yooyu la jafe-jafe, yooyu la coow bu dañu laa la wax, ceebab jën du yomb ci réew mi le. Réew mi askanu sunu gaal gi la. Yëglekaay bi di enquête ni ma ka nga xamante ni moo di Ousmane Sonko day fi mu toll nii moom ñamu àndal mer ba futt la ñu def, ndax ci li nga xamante ni moom la ñuy amal di nemmeeku tuur yu ñu fës seenay def ci réew mi le. Ñoom day door nañu ko, waaye na mu mujjee yéeme te doy waar. Mani gendarme saa leen attaqué. Ubbil yéenekaay bi, dem nañu sax ba sànni lacrymogène. Le Quotidien yëglekaay ni ma nemmeeku yu Ousmane Sonko yu njëkk yi kay ni mu demee yéeme na te doy waar si ñoom. Moom kay saf na sàpp ci ñoom, ndax ay lacrymogène lañ leen sànni. Les Échos yëglekaay ni ma ca Joal kay la tax ñu daal di tasaare ñooñu Ousmane Sonko yi moo di gendarme si dañoo gis ni ñoom ña ngay amal la nga xam ni moo di trouble à l'ordre public. Walf Quotidien yëglekaay ni ma ña nga xamante ni ñoo di ñooñu Ousmane Sonko yi day neeñu ak lu mën a xew ak lu mën a doon jàll rek, xalaa malin bàjjo xalaa xalaa doo fi jaar. Moom la ñu fas yéene dundee ak li nga xamante ni ñoo di nguur gi le, ndax kat ñoom jàpp nañu gendarme si laa wax kat ne seen ginnaaw di leen def loo du kenn ku dul Macky Sall. Kat ñoom ñu ni Macky mënu leen a tere amal lu ñu bëgg. Revue de presse yi suuro ko xamle. Ousmane Sonko yëkkati ay kàddu ñu leen lu ngeen bëgg, waaye yéen man woowuma kenn, damay amal samay nemmeeku tuur dong. Askanu sunu gaal nag fu ma taxaw ñu daal di ma faa fekk, loolu mënuma ci dara. Ma ni su ma demoon ca xalif général génn ñu fekk ma fa dab ma di ma tàccoo ko bravo, damay dox sama dox. Askan wi génn mënuma leen a tere génn. Vox Populi yëgle kaay ni ma Sonko day nee dina àggale li nga xamante ni moo di ay tournéem ak jàmm ak salaam, ndax kat gis na ni ki nga xamante ni moo di njiitum réew mi ba mu soxlaa réew mi laa wax, moom président Macky Sall 2012 da doon defi tournéem te kenn terew ko. Moom Ousmane Sonko yéemu ca te itam ni leen xanaa xamoo leen ni li ngeen def ni da ngeen may defaral te yëgoo leen ko. Mamadou Lamine Massaly ca Teral Quotidien yëgle kaay jóg taxaw dànkaafu ki nga xam ni moo di njiital Pastef li. Yëgle kaay bi ne man ko naa mani da ngay amale nemmeekoo ki tuur, man itam dinaa jóg amale nemmeekoo ak ay tuur, te kat na nga xam ne sama parti bii di Union pour une nouvelle république dara taxu koo jóg lu dul saytu sa dossier ak Adji Sarr. Lu ci man ba sa diggante ak Adji Sarr leer ba mel ni aw bëccëg dees na ko def. Mamadou Lamine Massaly ne te itam dina wër ci réew mi xamal leen ni leen yow Ousmane Sonko nit ku foo nga. Vox Pop yëgle kaay ni ma ci jooje la jamono day APR ngay waajal ba teg li nga xamante ni ba fas yéene teg li nga xamante ni moom moo di 1 million 500 cartes de membre am ci table ji le. Yëgle kaay bi ni ma ngir waajal élection yi 2024 yi le. Tribune yëgle kaay jox kàddu ki nga xamante ni moo di Mary Teuw Niane, mu yëkkati ay kàddu ni Macky Sall dafa war a wax ak askanu sunu gaal publiquement ni leen du nekk candidat 2024. Fii la réew mi toll de. Le Quotidien yëgle kaay ni ma président Macky Sall ci joojale jamono ma ngay dagg mboole seen relation bi nga xamante ni aw ñoñam am nañ kook Mimi Touré. Mimi Aminata Touré day yëkkati na ay kàddu ca Tribune yëgle kaay ni président Macky Sall ak waa PDS defuñu dara lu dutub diil ca PDS. Bu ñii ne dañuy ànd ak opposition bi, ñaa ca des ni dañuy ànd ak Macky Sall. Moom Aminata Touré yëkkati ay kàddu ne ñi nga xamante ni dañoo jàpp ni dama am genn kersa ci li nga xamante ni moom moo am sama diggante ak Benno Bokk Yaakaar, xamoo li ngay wax, man duma frustré de te rëccuwu ma ci dara laa la wax. Aminata Touré jóg taxaw ni ma lànk bañ ba kandaar lànk ba wut ku may lànk la ci li nga xam ni moo di troisième mandat bi li dama koy contre ba mu neex. Di Quotidien yëglekaay ni ma ak lu mën a xew day njiitum réew mi président Macky Sall ngir boolewaat militant yi APR yi moom.
Mbir mi da ko jël en main laa la wax, def ko liggéeyu boppam, ci doon liggéey ci jëmi boppam. Yëglekaay bi ne ba yeyoo li nga xam ni moo di cinquième ballon d'or, kooka Karim Benzema lay wuyoo. Ndax dina ko jëlam det moo yow? Ndax loolu laaj la. Record yëglekaay ni ma ak lu mën a xew de, sunu doom ji di Sadio Mané ñaancoo de dina yëg ci kaw podium bi. Ballon d'or podium 2022, Benzema, Mané ak Lewandowski la def sampab laajam. Stade yëglekaay ni ma ak lu mën a xew daal, sunu doom jaa ngi ci kaw podium bi, Sadio Mané. Week-end des Lions yëglekaay bi ni ma ka nga xamante ni moom mooy Elimane Ndiaye bokk ca ña ëpp lay bii club ba muy football, est-ce que yi am nañu xel mu dal ci moom? Aw ma dal ci moom. Yooyu la kàddu ko yëkkati Papa Sow lay wuyoo. Sunu làmb yëglekaay ni ma moom Papa Sow mi la day toog na 9 ans amul victoire, kon nag faw faw rek mu daan ki nga xam ni moo di Siteu ngir mu mën a yéeg. Lamine noppi sa jaboot golo yëkkati ay kàddu ne combat Papa Sow ak Siteu bi 6 novembre bi la day, Siteu te ni ma ko xamee leer na ma ne du dellul ginnaaw benn yoon Papa Sow. Ak lu mën a xew moo di combat bi daal combat jànklaar la, xeex ba naaw, bëre ba naaw lañu fa nar a nemmeeku. Yéemi na te doy waar. Xëcc daal bu daggul dikk jant ram ram so sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéene gi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf. Kon nag mi nga ko jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yéen ñi doon teewlu li nga xam ni moo di revue de presse bi. Ñu jàll ci li nga xamante ni moom moo di deuxième partie bi di xelli café gi, café ak Fall Damel gi yaa dañu koy naan fi nga xamante ni moom moo di ci Thiès Info. Ñuy am mbégte, contentement saa su nekk nag di ko bokk ak yéen, di naan café gi ba simbaleexu comme ni ma koy faral di waxee. Mbokk yi nag, balaa dara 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 dara, dama leen di jaajëfal bu baax a baax yéen ñi nga xamante ni yéen a doon ñaan gàmmu gi am ci jàmm ak salaam, am itam ci sunu tey bakken. Macha Allah, gàmmu nañu gàmmu pirum ndëri ci jàmm ak salaam. May jaajëfal ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla yëkkati nañ seen ay tànk dem ba ca pirum ndëri amal fa gàmmu ga. Ñi nga xamante ne xëy na jotewuñu waaye def nañ ay vidéo di yenn artistes yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Di jaajëfal tamit ñi nga xam ni woo nañ ñu ak itam ñi ci jëf ci seen ay koppar, jëfu poos, ñooñu itam ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla bari nañu ci jàpp, ñuy kontaan ak di am mbégte bu baax a baax a baax ci ñoom. Voilà, mi ngi noonu. Di kontaan ci képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy teewlu également en direct ci Thiès Info, ak foo mën a ne ak fu mu mën di doon ci biir réew, biti réew. Ñi nga xamante ni ñoo mujj a commenté ci revue de presse bi ñu defoon samedi ak jàmm ak salaam, ñooñu tamit faw rek ñu daal leen di xelil ci li nga xamante ni moom moo di café gi. Ginnaaw nag buñ ko xelilee waa groupe café gi ak Fall Damel. Ayca, ñu nuyu bu baax a baax ki nga xamante ni moom moo di Mor Seck. Nee naa leen l'incontournable, kenn du moom ak ay phrase am. Saa su dikkee rek indi benn proverbe bu am solo. Nee na ma "Petit à petit l'oiseau fait son nid." Tey loolu la xamle. Wax na dëgg, nit ki góorgóorlu ndànk ndànk rek nga am li nga bëgg. Toq toq moo gën yu ret te nit koo gis muy yóotu dara, Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala bu ca defee Pastef bañ koo yàkkamti, Yàlla mën na ko ci defal jàmm ak salaam. Ay ca mi ngi noonu. Cheikh Oumar Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Mabige Gueye jox ko wàcc waayam, Amadou Dieng également, Papa Diop kenn du moom ci réew mi, Jibi Ba, Aboubacar Dabo sama xarit la, maa ngi koy nuyu di ko jox wàcc waayam, Dame Kunta, Jibi Ba wax naa ko léegi, Yaya Sow, Omar Diallo, Modou Touré également, ak képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel. Di nuyu waa Gosaas, waa Pirum Ndëri, waa Thiès Kaay, di nuyu bu baax a baax waa Kaolack Ndangaan, waa Kaffrine, Matam, Sédhiou ba ci Kicoor, bàyyiwuma kenn. Nuyu naa képp koo xamante ne rek yaa ngi may teewlu. Jox leen dig daje ci kanam tuuti ci xew-xew li xew ci askanu sunu gaal. 11h30 lay am en direct ci Thiès Info. Na ko ñëpp waajal. Mën ngeen woote 78 296 29 67, bu ko defee ngeen participer ci li nga xam ni moo di boobu l'émission. Groupe WhatsApp ba itam numéro boobu la. Jaajëfal naa leen, jox leen seen wàcc waay, kontaan nañ leen, jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal. Yàlla mi moom kaw kawe ba téye kaw tax ba kaw daanawul sunu kaw. Yàlla na nu Yàlla defal tawféex moom Yàlla, Yàlla na nu saxal ci ndam, saxal nu ci tawféex, taysiir, te itam muccal ñu, muccal képp koo xamante ne rek yaa ngi dégg sunu kàddu. Ku am jafe-jafe, Yàlla na la Yàlla saafaral say jafe-jafe. Ñi nga xam ne caabi di leen féete ginnaaw, Yàlla na leen Yàlla dimbali ban dellu seen njaboot. Ñi wopp tëdd ci lalu woppukaay, lalu hôpital yi, Yàlla na leen Yàlla fëgg seen bopp ba nu dellusiwaat ci li nga xamante ni moom moo di njaboot gi. Jàmm ak salaam, tawfeex ak taysiir. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, sët la ci Buur Sine Baye Serigne Saliou. Jërë ngeen jëf.